Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yeeg ponk yi ca gën a fës. Li ñuy seetlu fan yépp, waa Croix Rouge di ko jànkonteel ci bu ñu bëggee denc rek ab néew bu faatu ci Covid 19, dañuy dem sax ba di leen songu. Loolu nag tax na ba ñu féete daal ca wàllu woowee di woote wàllu, di sàkku rek ci kilifa yi ñu dimbali leen, ndax ñoom defal yàlla képp leen tax a jóg. Waaye gis nañu ne ña ngay bëgg a dee ci mbir mi. Ci kaw loolu sax gis nañu ne gouverneur bu Ndakaaru, gannaaw nag ab campagne bu mu doon amal ca Yoff, yéy na yàbbi sax ca mbir ma. Lu soxal nag mbas moomu tey buñ ci taxawee, jàpp leen ni lu toll ci ñaar ñàkkati nañu seenu bakkan. Ku njëkk ka moom 70 at la am ak juróom, mi ngi faatoo ci centre Cuomo bu hôpital Fann. Ka ca des 60 at la ak juróom, faatoo ca hôpital Ndaamatu bu Touba. Lim ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi fi mu ne mi ngi ci 41. Bi nangu tey bi nag 95 ñoo am jàngoro mbas mi ci 991 test yoo xamante ne def nañu ko. 19 ñi ngi ci anam yu métti métti, maanaam réanimation. Loolu nag tax na ba ñu mbas mi ñu gis ni mbas mi nag mu mel ni ab bàyyindiku sax da caa am. Bu ñu nee nag ñu dund ak doomu jàngoro ji, du caagante ne danoo war a wéer masque yi. Fële ca Pikine moom gis nañu ne ñu bari ca askan wa ba ci nag jabaya sàmmonte wuñu ak masque yi, mu mel ni teg nañu ko ci suuf. Loolee nag dafay gën a lawal jàngoro ji. Dinañ ci ànd ak Habib Faye. Jëruñ ji nga xamante ne nag moom la ñu dénk lépp lu soxal nag wàllug njàng meek njàngale mi, ma ngay soññ képp koo xamante ne nag ab ndong nga daal di dem rek kon jege ji inspection académique yi, maanaam barab yi nga xamante ne fa la ñu nekk ba ñu tëjee woon kon l'école ya fa ñu dellu woon di seeni kon diiwaan. Nañu fexe ba jege foofu nag bu fekkee bëgg nañoo bokk rek kon ci maanaam dem gi mën a delluwaat ci seeni barab ba jàngiwaat. Loolu sax buñ ci desee tamit jàppale ne ca diiwaanu Ndar ñenn ci jàngalekat yi ña ngay wooteeg wàllu, ndax ñoom la ñu gis rek mooy njàng mi daal fi mu ne sooxee na, rawatina sax ak dem bi nga xamante ni ñi ngi koy dem, mu mel ne nag ab tëñëxoo rek da caa daal di am, ndax gis nañu ne nag ñu bari ci jàngalekat yi ñoom bu ñu bëggee dem ci seen barab dafay jafe. Fële ca Ndar gis nañu ni ñeenti bis képp la ñu leen jagleel, ba tax na ñu ne kilifa yi nañu xoolaat yi fi naka la tëddee. Ca Thiès ala traité ya ñoom ña ngay yuuxu ñoom it, ndax mënatuñoo yegg ci benn kër docteur ba mën a faju ay weer a ngi nii, ba tax na ñu mere lool ki nga xamante ni moom mooy njiital IPRES. Mbokki ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale na jàmm ci xibaaru marax yi, ñu doore ko rek ak ñaar ñi ñàkkate seen bakkan ci jàngoro yi mbas mi ni ki tey jile. Ku njëkk ki 70 at la am ak juróom, mi ngi faatoo ci centre Cuomo bu hôpital Fann. Ki ci des mi ngi toll woon ci 60 at ak juróom, ca hôpital Ndaamaatu bu Touba la ñàkkee bakkanam. Li mukk ñi faatu ci mbas mi 41 la. Tey nag ci seetlu gi ñi amee jàngoro ji 95 ci la ñu toll ci 991 test yoo xamante ne def nañu ko, 19 ñi ngi ci cas grave, maanaam réanimation. Limuk ñi wér nag tey ji xayma nañu ko kon ci 100. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, muy waa Croix Rouge, gis nañu ne nag ne fan yii yëpp ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe bu ñu bëggee denc rek ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Bi ci jiitu Malika la démb, gis ngeen jàmm gën Sicap Mbao ak song yu metti yiñ leen song foofu, yàq seeni daamaar, ñu bari ñu gaañ leen ca. Tey nag ñu ngi woote wallu, di sàkku rek ci kilifa yi daal mu dimbali leen ba ñu mën a def seen liggéey na mu waree, ndax ñoom defal yàlla képp moo leen tax a jóg. Waaye leneen lañu seetlu, gouverneur bu Ndakaaru ci campagne bi mu doon amal ca Yoff yéen a yàbbi ci mbir mi. Mohamed Samba ak Youssou Baro.
Nag di jéeya ju doy waar, maanaam bañal doomu aadama ñu denc ko ci sëg yi nga xamante ni fii foofu la ko ay mbokkam bugg a def gannaaw ba mu faatoo ndax mbas mi. Lii nag mu ngi xewee ca jàmm gën Sicap Mbao. Croix-Rouge bu Sénégal mu ngi koy ñaawlu, waaye itamit di xaar rek ñu gën a ñoŋal kaaraangey agent yi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu wi.
Bu fekkente ne de danañ aar volontaires yi, danañ continuer liggéey bi. Bu ñu defee ba ay dóor wala ay xaañ wala ay gaañ-gaañ yu metti yu waral ba ñeent ci ñoom gaañu, dana ma metti. Waaye nag bi ma méttee tim teewul ma waxtaan ak ñi ma ko àndal. Waaye soo leen dalalul ñu fayu, te bu fayu amee rek du ñu xam fan la musiba bi jëm.
Ci jamono bi nga xamante ni si mu ngi amal benn doxu nemmeeku ci diwaan bu Yoff, gouverneur bu Ndakaaru gannaaw bañ ko laajee xalaatam ci yëf yi, moom nag mu ngi xamle ni dina def kéem kàttanam ngir yooyu les enterrement ñu gën ko mën a ñoŋal.
Lu rafetul la, Tegginiwul ca leer na ma it teguwul ci diine. Waxtaan naa ak ñi ma war a waxtaanal ba incha allah dinaa daje ak ñi nga xam ne ñoo yor protocole bi. Su ko defee ñu jël yeneen disposition yu nga xam ne danañu may ku faatu ci Covid 19 danañ la denc ci jàmm ak salaam te doo am benn jafe-jafe incha allah.
Gannaaw ba mu dalalee xelu askan bi ngir seen xam-xam ñeel denc ñi nga xamante ne dañoo faatu ngir mbas mi, Croix-Rouge bu Sénégal moom nag dina wëyal liggéeyam bu fekkee ni rek teg na leen ci anam yu wóor.
Fanweeri néew yi gaañoo Dakar yépp Croix-Rouge moo leen suul. Ñi nekk ñi jógee bitim réew dem Goudiry, Croix-Rouge moo leen suul, mu ànd ci suul ba. Ñi de ne jógee bitim réew dem Kanel, Croix-Rouge noonu. Mbour, Touba, Thiès noonu la demee.
Ngir mun fee jëlee jéye ji nga xamante ni si mooy waral yenn ci askan bi di bañ ñu denc ci yenn sëg yi ñi nga xamante ni dañoo faatu ngir mbas mi, Croix-Rouge bu Sénégal moom nag jot na waxtaan ak kilifay réew mi ngir kaaraange yi seeni ay volontaire.
Mu ngoog tolluwaayu jàngoro ji sax ci Ndakaaru gis nañu ni jéggi na dayoo ba tax na tey bu ñu dee wax ci réew mi Dakar moo fi ëpp cas. Loolu ñu seetlu ni ak bàyyindiku am na ca tuuti muy ñàkk sàmmonteek yi ñu duppee geste barrière ngir mën a moytu kon mbas mi. Ki nga xamante ne nag moom moo jiite région bu Ndakaaru du médecin chef bi moo ci yëkkati ay kàddu, docteur Ndiaye Maguette Ndiaye Ndong, di sàkku rek ci askanuk Sénégal ñu gën a def seen kéemtalaay kàttan. Ñu teewlu ko ci micro Mohamed Samb.
Au niveau national, Dakar présente à peu près plus de 70% des chiffres environ.
Chiffres yi li ñu xamle moo di Ndakaaru jamono ji moo ëpp li mu am ci wàllu cas yi ci Covid 19 bi, ndax boo xoolee 70 yoo jël ci téeméer bu nekk, capital bi ci wàllu boppam am na ko ci ay cas.
Donc, c'est des chiffres qui sont dynamiques. Il faut considérer que Dakar constitue l'épicentre, c'est-à-dire la proportion de cas est beaucoup plus représentative au niveau de la région de Dakar.
Loole nag séddale ko lu ci mel ni ci Pikine, Géejawaay, fële ci Mbaaw.
Et si on prend le département de Dakar aussi, par rapport au département de Rufisque, de Guédiawaye et de Pikine aussi, on voit que Dakar quand même est beaucoup on a beaucoup plus de cas au niveau de la région de Dakar, au niveau du département de Dakar.
Te Ndakaaru nag fi mu toll nii faaw rek ñu gën ko ñoŋalaat bu baax ak li nga xamante ni moom la njiitu réew mi dogal, moo di ñu mun a dund ak doomu jàngoro ji. Loolee nag li koy waral moo di askan bi ci wàllu boppam faaw rek ñu dugal seen loxo ci xeex bi, daal di sàmmoo ak digle yi nga xamante ni kër docteur joxe nañu ko, bu fekkee ni rek bëgg nañu mbas mi jóge fii ci lu gën a gaaw.
Et c'est une co-construction et c'est ça qu'on est en train de développer avec la.
Mbas moomu bàyyiwul kenn. Gis nañu ne tey daanaka booy xool borom tur yi sax dañuy am mbas mi. Bokk na nag ci njiital association des maires bu Sénégal, muy mbootaay gi ëmb maire yi, Aliou Sall, ak mbas mi nga xamante ne kon laal na ko yàbbi nag dem na ci yenn ci maire yoo xamante ne wax nañu ci lu ci mel ni maire bu Dakar ak maire bu Patte d'Oie. Nee nañ nag ñoom defal askan wi moo leen tax a jug ak gën a jege askan wi. Du ñàkk nag seen liggéey léeg-léeg mu am tolof tolof, waaye amuñu pexe lu mu ci mën a doon. Ñoom fa ñu féetee ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir moytu ci jàngoro ji. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Covid 19 amul xàjj ak seen, xamul buur ak baadoo la. Ñi nga xam ne sax am nañ ay ndombal tànk yu mag, feebar bi da leen di dal. Maire yi nekk ci gox yi nag bokk nañ ñi nga xam ne ci ñi gën a exposé, waaye ñoom li nu mel jàpp nañ ne seen mission moo ko waral.
Parce que maire yi ñoom seen liggéey la ñuy def, seen liggéey nag mooy amuñu droit tànqamlu. Maire warut a reculer, moo tax ñu jàpp ne bokk nañu ci Sénégalais yi nga xamante ni te duñ ko ndamoo, nous sommes exposés. Mais nag li ñuy wax rek mooy da nga war def sa liggéey, parce que bi ngay yow ne da nga bëgg a jiite, war nga xam ne li ngay jiite dafa laaj li ci ëpp assistance la.
Ñun on est exposé, waaw. Jàngoro bi moom du gàcce. Ku nekk la mën a dal. Mun na dal ki gën a pauvre comme ki gën a riche. Mun na dal maire bi comme mun na dal autorité yi gën a kawe ci état bi. Ndax gis nañ ko ci yeneen réew yi. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek ñu moytu, respecter geste yooyu ñu médecin yi di wax ñu respecter ba nga xam ne jàngoro bi ñu dundal li ci.
Xam bu baax a baax li nga xam ne moom leen askan wi dénk moo tax ñu war a taxaw seen wet, waaye dañuy jël seen matuwaay yépp ngir bañ coronavirus daan leen.
Waaw, dinañ jël suñu matuwaay parce que xam nga feebar bi amul vaccin, feebar bi amul méthode boo xam ne mooy méthode biñ ko war a fajee boo xam ne homologué nañ ko par service santé yi. Donc li ñu jàpp nii rek mooy fagaru, fexe ba geste barrière lu ñu respecté ko, mooy fexe ba saay boo ay bés yu nekk nga jël sa masque, fexe ba di raxas loxo régulièrement, wut sa gel, Te fexe nag respecter la distanciation bi nga xam ne mooy distanciation sociale bi.
Li nu mel nag tax ñoom ñuy ñaawlu bu baax a baax beddantu gi nga xam ne yenn saa ñu ngi koy nemmeeku ak yenn comportement sénégalais yi.
Bañ a stigmatiser parce que xam nga li xew suñu réew bi, bu benn nit amee corona bi ci benn kër, dañuy joxoñ ñooñu naan ah kër bi kër corona sax lañ koy tuddee. Nañu bàyyi loolu nag te buñ ko def xale yi parce que.
Amuñu droit nit ne dafa nekk soxla wala mu soxla leen ñu bàyyi ko fa. Am nañu obligation saay bu nga xamante ni seen situation nekk na, seen population nekk na ci situation bu particulière, moo xam am na fu feebar bi feeñ, wala moo xam am na ay population yoo xamante ne jàpp nañu ni am na fu mu xew, dañ leen war a yóbbu confinement wala ñu war leen a indil assistance. Loolu maire bi dafa war a dem au chevet.
Ci tënk, Sénégal ak matuwaay boobu mu jëloon bi mbas mi duggee ci réew mi, muy nag tëj dem bi ak dikk bi ci jaww ji, ba tey nag dañu koy wëyal. Àpp bi kon yóbbu nañu ko ba 30 fan ci weeru juin atum 2020, muy tënk ñeel dem bi ak dikk bi ci jaww ji. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, ak bàyyindiku nag nemmeeku nañu ko ci coluk masque yi fële moom ci Pikine. Dafa mel ni askan wi seeni masque dañu ko gàll. La ca gën a yéeme mooy jaba yooyu nga xamante ni ku ci nekk fay ñëw nag, muy commerçant ba ci ñenn ci jëndkat yi daal sàmmonte wuñu ak masque bi nga xamante ne dañu ko digle, ndax moom képp mooy mën a tax jàngoro ji nag law bi wàññiku. Habib Faye, Modou Diop la ñuy fekk ji ca Pikine.
Fii ci diwaanu marché Chavanel, askan wi di fi ñëw di jënd, moo xam sax ngay jaay, dañu mel ni ñu fàtte masque yi ne des nañ koy takk, wareef la. Lii lee di ab sàgganteem déet.
Nan ko farataal ndax mbas mi dem ak jàmm sonal nanu, lakkal nanu, xamul nun koy def na dem ak jàmm rek.
Moo ngi nii.
Am nga ko.
Yor sama masque, yor sama verre.
Mais mënoo koo takk.
Non si, mën naa ko takk parce que dama jógee raxas sama bopp, moo taxoon ma dindi ko.
Donte sax ñi nga xam jàngoro ji di coronavirus ba léegi mi ngi ci mim réew, mi ngi lor, waaye ñoom ñu ne léeg-léeg mbir mi da leen di fat.
Daf may gêner, ah, parfois ça me dérange, daf may déranger, moo tax parfois dama koy obligé déggal ko ci poche bi mën a nooyi.
Ah, man damay takk de, moo ngi nii. Damay fat, waaw.
Damaa takk masque ba sonn, dama bu ma takkee masque damay fat.
Ci jamono joo xamante ni seen marché gi mi ngi dund ay jafe-jafe yu bëri, ñoom ñuy sàkk ku leen ci dimbali, waaye teg ci leneen ci métit goo xam ne mi ngi ñëw, mu jàngoroy coronavirus gi di lëmbe fii.
Garaawul, amul problème, mi ngi tax indi woon naa ko, du ma la fen, waaye daal ñun bu doon suñu sago ñu wut ko ñu dimbali lool, dos ñu dañoo sonn lool, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp a sonn.
Lii lay doxantoo te di ko digal Sénégal, di ko digal ñëpp, ndax gan gu ne salaamaaleykum bëggoo mu yàgg fa, takkal koy bagaasam mu dem.
Sous-préfet bi gis ne askan wi ñu ngi ciy bàyyi xel, waaye la ca war rek moo di gën leen ñaax.
Li ci gën a am solo mooy nañ continuer di sensibiliser nit ñi ni xeex bi jeexagul, mi ngi fi ba léegi, virus bi mi ngi fi ba léegi, et que dañu war a mobiliser wu continuer di respecter gestes barrières yi.
Faaw nit ñi gën a sàlloog digle yi ngir gën a mën a takk li nga xamante ne moo di masque yi, bokk na ci mesure barrière yi. Waaye jamono ji ñi ngi door di bàyyeeku ngir rek takk masque yi, ñu ci bëri ne sax lii da leen commencé sonal. La njiitum réew mi waxoon nañ jàng dund ak lii di virus bi, mu mel ni sénégalais yi ñoom it ku ci nekk nu nga ko mënee rek noonu nga koy doxalee.
Ñu koy jaajëf bu baax a baax, Habib Faye. Ñu dem ba diwaanu Ndar Géej ak jàngalekat ya yëkkate ay kàddu jëmale rek ci nguurug Sénégal ni mu taxawee nag ci fexe ba jàngalekat yëpp dellu ca dëkk yi ñuy yëngoo. Ñoom ci seen gis-gis dafa mel ni nguur gi day gëmm rek di jëli dogal te du xam nag lan moo cay topp, ndax tey bu ñu seetloo foofu ca diwaanu Ndar, ñu bari ci jàngalekat yi bëggoon dellu ci seeni rek dëkk dañoo amoon ay jafe-jafe, ñeenti daamar képp lañu fa yebal, loolee metti leen, ñu baree bari sax tey des nañu fa demuñu. Ñu teewlu Assoumana Diatta ci micro Ousseynou Diop.
Dañoo ñëwoon tey ñu convoqué suñu naataango, suñu ay collègues ñu waroon dem. Ñii war nañ dem Dakar, ñii war a dem Thiès, ñii war a dem Louga, ñii war a dem Kébémer, ñii war a dem Linguère. Waaye luñ fi gis, situation bu doy waar lañ fi fekk. Ay collègues yoo xam ne bu ñu xëyee si suba ba léegi mënuñu am bis pour dem, te xam nañ ne fii ñu tollu tembe état ñu mu ngi jël état d'urgence, ñu ngi ci couvre-feu, donc benn jàngalekat mënul déplacé wu. Li am yoon mooy Dakar Dem Dikk moo leen waroon a yóbbu ba fu ñuy servir, mais luñ fi fekk mooy ay collègues yoo xam ne amuñu bus. Am na bus yi jot a dem waaye te doyul, te ñëpp lañu waroon a yóbbu, donc ñeenti bus kon kese ñoo jot a dem.
Donc jot na 135 personnes yoo xam ne war nañ leen yóbbu. Boobu ba léegi collègue yaa ngi fi toog si suba ba léegi yendoo fi.
Muy 135 jàngalekat yoo xamante ne des nañu nee nañ foofee ca diwaanu Ndar. Jëriñ ji ñu dénk wàllug njàng mi nag mu ngi soññ ndongo yi nga xamante ne nag ba ñu tëjee kon daara yi ci mbas mi dañoo dellu ci seeni dëkk nag nañu fexe ba gën a jege ji inspection d'académie ca diwaan yi ñu ne ngir nag ñu mën leen a boole rek ci jàngalekat yi war a ñibbi. Loolee nag ab soññe la. Mamadou Talla ñu teewlu ay kàddoom.
Ci transport enseignant yi, maa ngi rafetlu transport enseignant yi, le fait que ñoom ñëpp ñu jóg bi président woote, ñu jóg répondre, ñii à Dakar, ñii à Kébémer, ñii à Louga, ñii à Saint-Louis. Bi ñu commencé def voyage ba léegi, wax dëgg yàlla, alhamdulilah, ça se passe bien. Même élèves yi, wax nañu leen élève bu nekk foo muntu nekk ci Sénégal, su dee da nga am problème de transport, su dee da nga war a déplacé wu, da ngay ñëw ci sa inspecteur d'éducation et de formation ou bien sa IA nga manifesté wu, parce que enseignants yi am nañu seen référence, seen coordonnée, ñu programmé leen. Mais élèves yi amaguñ ko woon. Mais ba léegi maa ngi leen di wax ne bi ñu commencé transport yi ba léegi à Dakar, dès le premier jour commencé nañu transporter ay élèves. Tey encore comment transporter nañu ay élèves. Donc dina la wax ne élève boo xam ne mu ngi fii ci biir Sénégal, même su dee foofu du sa académie, il faut nga ñëw d'abord signaler wu, wax ne je suis à Louga waaye en fait Saint-Louis lay jàngee, je suis à Louga waaye Diourbel lay jàngee. Inspecteur bi moo ñu ko mën a wax pour que ñun ñu wax ko Dakar Dem Dikk, ñu ajouté tuuram ci ñoo xam ne ñoo mën a jël car yi gratuitement par l'État du Sénégal.
Thierno Fall moo taataan yooyee kàddu. Ñu yeggit ba diwaanu Thiès ak ndongo yi nga xamante ni seeni bët nag daa sëgg. Ñoom gis nañu ne ba mbas mi tàmbalee ba tey ñu nga ca seeni kër ndax bëgguñu ñu laale benn yoon ak jàngoro yi mbas mi. Waaye tey am na lu yees yoo xamante ni jagleel nañ leen ko ci wàllug xarala yi nag ñu duppee ko braille à la maison. Bu ñu ko déggee muy nag ci anam yooyu nga xamante ne ci la ñuy jàngee, ñu fexe ba seeni kër ya ñu ne ñu mën caa jote nag, su ko defee dara kon bañ leen a raw ci njàng bi. Bu weesoo loolu tamit am na ay matuwaay yoo xamante ni kilifa yi féetee ca Thiès jël nañu ko ci seen wàllug wér-gu-yaram. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Xamante ne seeni gët dafa sëgg nekk fii ci école bi di INEFJA, ginnaaw mbas mi nag ñu ci bëri dañ leen waxoon ñu toog seeni kër. Loolee tax nag jàngalekat yi jóg di dem seen kër di leen seeti, xool naka lañ leen di tàggatee ci méthode bu yees ñu duppee ko méthode braille ci seeni kër.
Comme ni ko ministre de l'éducation bi bëggee rek, dafa ni ñu continuer jàngal xale yi ci biir kër gi puisque feebar bi du leen permettre ñu dellu ci école yi. Looloo tax nag ñun ci biir kër gi ñu defar ay exercices, ay devoirs, di ko yóbbul xale yi ci seen biir kër, di ko yóbbul comme ça ñu def ko pendant une semaine. Après une semaine ñun dañuy dellusiwaat reprendre exercice yi, corriger ko, joxaat leen yeneen exercice. Via téléphone, WhatsApp yi yëpp dañ koy utiliser pour que compréhension bi mën a gën a gaaw ci xale yi.
Lu jëm nag ci wàllu jumtukaay yi nga xamante ne nag fas yéene nañ ko yóbbu ci l'école boobee ngir nag fexe ba ndongo yi nga xamante ne ay silmaxa lañ di man di raxas seeni loxo ak i ndox ak saabu xeex jàngoro ji. Loolee tax nag ay jumtukaay nañ ko yóbbu ci école bi wala sax ci buntu salle de classe yi.
Comme mbas mi dafa wër réew mi te bàyyiwul kenn, xàmmeewul ko waay laago, xàmmeewul kenn. Donc ñun aussi dañu xalaat ni dispositif lavage des mains bi dafa war a dem dugg ci école yi. Comme dañuy war jëm ci bër bi ñu bëroon, dañuy reprendre, ñun aussi ñu jiitu gàttandu loolu.
Jàngalekat yi, formateurs yi nekk fii ci INEFJA, école bi nga xamante ne si la ñuy tàggate way laago yi silmaxa yi, jël nañu bépp matukaay ngir aaral leen doomu jàngoro ji ba du laal ndongo yi.
Mangook mairie bu Dakar it jël na matuwaay yu mat sëkk ngir aar ndongo yi ak jàngalekat yi ci mbas mi laata ñuy door nag 2 fan ci weeru juin. Kon ndongo bu ci ne ak jàngalekat bu ci ne daañu la jagleel lu toll ci ñetti masque yoo xamante ne daañu ko mën a fóot lépp ngir mën a fekk seen bopp ci jàngoro ji. Lu ko jiitu nag fexe nañu ba daara yi daal ñu daal di koy désinfecté, maanaam seetal ko ba mu set wecc, lépp lu ci doomu jàngoro ñu jéem ko rey. Maître madame Khadijatou Diallo, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing.
Xam ne lépp war nañ ko mettre sur place pour que nit ñi mën a liggéey ak jàng ci anam yi nga xam ne moom la ñu laaj pour que ñu mën a lutter contre le coronavirus. Tey madame le maire daf ma fa woo pour ma réceptionner matériel boobu. Matériel bi dina dem tey. Désinfection bi def nañ ko il y a 3 semaines, un mois. Loolu démb def naa le point ak établissement yi. Nee nañ il y a 3 semaines ou un mois defal nañ leen désinfection. Te désinfection boobu bañ ko laajee autorité sanitaire yi, nee nañ mën na durer 6 mois. Léegi li des mooy raxasaat école yi. Masques yi, xam nga masques yi ñuy fóot la, c'est pas comme les masques chirurgicaux yi nga xam ne chaque jour da nga war a dindi, boo takkee benn nga dindi ko. Kooku kenn mënu koo lijjanti. Pour li ñu am, man déjà fii rek ci académie de Dakar am naa 49 355 candidats yoo xam ne public privé rek la. Formation professionnelle sax waxaale wu ma ko pour le moment. Donc boo seetee loolu, mënoo leen jox masque chaque jour ak enseignants yi. Man élèves yi laay wax ni, mais lu ñu def ci élèves yi dañ koy def ci enseignants yi ak ci personnel bi.
Waxoon naa ko sànq ba may door, muy nag ala traité ya nekk ca diwaanu Thiès, ña ngay wooteeg wàllu tey joxañ baaraam njiital IPRES ndax jafe-jafe yi ñuy dund ay weer a ngi nii mën nañoo yegg ci kër docteur yi ba faju. Ci loolu nag ñu ne njiital IPRES daal moom moo sàmmontewul ak wareefam. Dañu ci teewlu Amadou Koña Ndiaye, moom mooy responsable régional bu cadre unitaire bu ala traité ya nekk ca diwaanu Thiès ak Cheikh Anta Diop.
Ñun retraité IPRES yi, bu ñu demee hôpital dañuy dàq, nañu IPRES fayul. Bu ko defee suñu lettre de garantie yi ñu fay am pour analyse, rajo, hospitalisation, ñu ne ñu door. Lu ko waral ñu ne IPRES fayul. Lii nag jaaxal ñu, mosu fi am. Retraité nag, kuy retraité rek am na feebar booy traîner, ndax c'est la vieillesse, c'est le troisième âge. Ci biir loolu xamatuñ nu ñuy def, amuñu moyen pour dem fay ci clinique yi. Fi ñu yaakaaroon ne foofu la ñuy fajoo ji, bañ fa demee dañ ñoo dàq. Et cependant le PCA def na une sortie comme quoi ne Macky Sall dimbali na leen 100 millions de francs pour le social. Depuis lors hôpital boo dem ñu ne gisuñ dara, yëguñ dara. Hôpital dixième ak hôpital régional fa la ñu dem daal, mënuñoo fexe daal ba am satisfaction. Ñu ngi regretter bras de fer bi amoon diggante moom ak Diagne Sy, ndax Diagne Sy yëpp prévoir woon, waaw, prédire woon na affaire bii, nee na woon bu fi jógee affaire bi dina sooxe. Affaire baa ngi sooxe na, wax na dëgg. Ñoo ngi nii ñun retraité yi mënuñoo fexe ba faju, dàq nañ ñu, ñu ngi tëdd suñuy kër nag ak suñuy feebar, ñu ngi fi tëdd ak suñuy mettit ak suñuy njaboot, xamuñ fu ñuy jëm. Léegi daal mooy adieu troisième âge, dee leen. Loolu mooy loolu, dee leen, uti leen cercueil, uti linceul, parce que amatuñ fu ñu fajoo.
Tàggat yaram la ñuy jeexalee ak basketball. Bureau fédéral bu fédération sénégalaise bu basketball nag lu soxal kon saison 2019 2020 bi dañu sax mujjee tëj bunt yi, lépp nag ngir mbas mi. Ku ne xam na ni mbas mi njeexital yu métti la am nag daanaka ci fànn yu ne mu nekk loo xamante ne nag jàpp nañ ne lu jaadu la. Njiital président ki nga xamante ne moom moo jiitee Guédiawaye basket académie pensionnaire deuxième division nag, moom yëkkati na ay kàddu di wax nag ne fédération bi daal na fexe ba koppar yi nga xamante ne moom la ñuy dugal ci biir club bi mu jëm ci joueurs yi, loolu nag nañu fexe daal ba gën koo aar, su ko defee nag benn jafe-jafe bañ cee am. Mamadou Pathé Keita ak Cheikh Sadibou Diarra.
Arrêté saison bi, je pense que lii moom nit ñëpp loolu lañ doon xaar, parce que tamit gëj nañoo jouer, def na 3 mois. Championnat première division dafa tàmbale woon rek, cinq matchs lañ joué wala six. Deuxième division tàmbalewul woon. Lii mbas bi kenn lay jeex, kenn xamul. Bu jeexee aussi, c'est sûr que du jeex rek nit ñi commencé waat les regroupements. Il faut que état bi teg ay mesures. Donc loolu lépp tamit tax na tamit pour man je dis que annulation saison bi du lu bon. Waaye tamit bon, bureau de fédération moo ko décidé. Après comité directeur, c'est sûr que da koy entériner wala mu yokk ci ay modification entériné ko, parce que par exemple ci accompagnement équipe yi, surtout sur le plan administratif, je pense que am na lu bari luñ ci war a saytuwaat yokk ko, parce que voilà, am na club yi bari yoo xam ne investir nañ lu bari, il faut au moins ñu am une quand même sécurisation de leur investissement dès lors que saison bi tamit demul fu sori.
Ci kàddu yooyu la ñuy jeexalee, mbokk yi, sant leen, gërëm leen, yéen ñi fare woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Xibaar yi ci nasaraan ci kanam tuuti di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.